Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi. Mu ngi noonu, moom chef de l'opposition di Amadou Ba daal dinay ñaawlu bu baax a baax a baax a baax violence yi nga xamante ni ñoom ñoo amoon foofee ne ci diwaanu Koungheul. Moom Amadou Ba nag, njiital coalition Jàmm ak Njëriñ, ne daal: mbokk yi, wuyu leen sama turu coalition, man daal jàmm laa woote, bëgguma xuloo, bëgguma xeex. Jaas yi nañ ko denc, nañu denc armée, nañu bàyyi daggante kurpañ yi. Lenn daal moo ñu war ñun ñi nga xamante ni jamono bi ñoom ñoo sekk langue politique bi, moo di génne xam-xam, waxtaan, jox Sénégalais yi la nga xamante ni daal moom lañ bëgg, moo di wax leen ku nekk ci ñun ana fan nga nar a yóbbu Sénégal, moo gën xiiroo ŋaayoo. Moom daal li mu jàpp daal moo di violence bi daal dañ ko war a bàyyi, comme ni ko waa nawetaan di waxee, non à la violence, nañu bàyyi dóorante yi. Moom Malick Gakou nag, jamono bi itam moom sax daf cee daal di loru, ndax nag moom loxo bi daal dafa mujjee damm ba dalee ci ay gaañu gaañu yu méttee métti. Lu ci mënti am daal itam, jamono bi ñoom mbër yi nga xamante ni nag ñoom ñoo sekk langum politique bi, jamono bi leen rek mooy seen bëbët daal, ñu àndandoo doon benn, bokk ndey bokk baay, dem ci askan wi waxtaan ak ñoom, ku nekk daal jaay sa projet. Mu ngi mel daal yor sa marchandise sam ko sa marché ba, ku nekk daal moo ñu jënd la nga xamante ni moom moo ko daal di neex lool. Nag politiciens yi jamono bi visage boobu lañ daal di woon askanu Sénégal. Lu ci mënti am daal itam, moom Thierno Alassane Sall nga xamante ni moom mooy njiital coalition Sénégal kese, moom itam daal daf mel ni acte boobu daf koo daal di respecté, ndax nag démb itam ci alxamis bi daal dina dajeeg foofee nekk diwaanu Kounkandé ay militant Pastef, taxaw jël 10 minute wala lu ko ëpp, waxtaan ak ñoom, saafonte ak ñoom, génnee xam-xam, waxtaan ak ñoom, ne leen kat Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk, violence bi daal dañ ko war a teg fële, ñun daal démocratie rek la ñuy daal di wone fii nag, du terrain de guerre, nañu bàyyi xeex bi, nañu bàyyi xuloo bi. Mu mel daal benn acte bu nga xamante ni itam nemmeeku nañ ko diggante Bougane Gueye Dany ak ki nga xamante ni moom moo di Amadou Ba. Jamono bi daal politiciens yi, depuis bi mbir mi amee foofee nekk ci diwaan Koungheul ba léegi daal, ñoom ñëpp daal dañoo xaw a am benn tiitaange, dañoo xaw a ragal deltu ginnaaw ci la nga xamante ni nag moom moo di violence bi, ndax nag yaakaaroon nañ ni que te nguurub Macky Sall la loolee di yem. Waaye nag jamono bi itam ñu ngi gis daal guerre de positionnement yi nga xamante ni daal mi ngi am fii ci diwaanu Sénégal. Waaye rek lu ci mënti am daal, ñoom ñëpp jamono bi benn kàddu la: nañu bokk ndey, nañu bokk bàyyi, nañu bàyyi xiiroo beeg ŋaaya bi rek, te xam ne ñun ñëpp Sénégal moo ñu tax a jóg. Te boobee jamono nag moom Bougane Gueye Dany, gannaaw ba nga xamante nag ñëw nañ ko coppe di yóbbu dugal ci kaso, génnewaat nañ ko, newoon ko coppe jox ko ay mbokkam. Moom Bougane Gueye Dany nag, gannaaw sax moom génne, bind na ab bataaxal démb ci alxamis, waaye tam waxtaan taskatu xabaar yi, daal di remercier bu baax a baax Sénégalais yi, ne kat gis naa ni ngeen ma jàppee, gis naa seen taxawaay depuis bi ma duggee kaso ba léegi daal, gis naa itam na nga xamante ni daal noonu ngeen ma téye, man daal bëgg naa loolu. Moom Bougane Gueye Dany daal itam daal di remercier bu baax a baax ña nga xamante ni ñoom ñoo di ay avocat am ak i jigéen ñaalem, ndax nee nag victoire bii daal ay avocat am ñoom ñoo ko daal di xeex. Lu ci mënti am daal, nee na moom daal biir na ko ni Sénégal nag justice mu ngi fi, ndax nag li mu def nag buñ ko tëjoon rek ñoo xam ne daal Sénégal dafa am lu nga xamante ni daal moom moo di kumba am ndey ak kumba amul ndey. Lu ci mënti am daal, moom Bougane Gueye Dany daal dina ceinture bu baax a baax la nga xamante ni moom moo di ay ceinture am, daal di taxaw teem nag fas yéene dem ci askan wi, waxtaan ak ñoom, waaye tam dagaanu seen baat. Li mu jàpp daal moom moo di Assemblée nationale boobee sax la ñuy naan coppet jël ko, moo nekk mu nekk suñu moom nag fas yéene taxawal askan wi, di leen xeexal, ndax nag gis nañ ña nga xamante ni daal ñi fi nekk daal ñoom moom mënuñu benn yoon, xamuñu itam nañuy doxalee nguur. Lu ci mënti am daal, moom Bougane Gueye Dany itam dem sax bay tontu Ousmane Sonko kat ne man mii nii ton donte dañ maa ne coppet yóbbu nag, waaye man Ousmane Sonko xamal ni yuuxuuma benn yoon. Gars yi, campagne baa ngi neex. Lu ci mënti am daal, ku nekk daal ca boor ba nga nekkee yaa ngi waxtaan ak say mbokk ni leen kat man maa fi nekk, ñeneen ñi baaxuñu. Moom Thierno Bocoum itam bokk ci coalition Sàmm Sa Kàddu, moom itam daal dinay ñaawlu bu baax a baax a baax a baax la nga xamante ni moom moo xew foofee ne ci diwaanu Koungheul. Moom itam daal di bind ab bataaxal daal ne moom daal bi mu ko déggee xol bu naqar la daal di am, dem saa itam ba naan moom Malick Gakou ñu ngi koy daal di sotti daal mu daal di jug ak jàmm. Lu ci mënti am daal, moom mi nga xamante ni moom moo di Thierno Bocoum daal itam lu mu bëgg rek moom moo di ñoom leader politique yi ñoom ñëpp daal ñoom esprit de dépassement, daal di waxtaan ak ña nga xamante ni ñoom ñoo di seen militant ngi ñu def dànk ci xiiroo ak ŋaayo bi nag, ndax lii daanaka li des sax matatul lépp 12 fan. Ca boobee jamono nag moom Madiambal Diagne mi ngi àddu itam ci la nga xamante ni nag moom moo di débat politique bu nga xamante ni daal, wala débat public bu nga xamante ni daal moom Ousmane Sonko mu ngi doon jéem a tëkku Amadou Ba. Lu ci mënti am daal, jamono bi daal yi naan wuré wa dem na këng, waxi mag dem dañ caali, ndax nag moom Amadou Ba daal daan na joxe ab datam. Waaw, Amadou Ba daal jël na date bu nga xamante ni moom la tànn, moo di 15 ci weeru novembre, nga xamante ni daal 2 fan det lay des ñu daal di tabb ay député yu bees nag. Moom nee na bis boobu daal la daal tànn ngir waxtaan ak Ousmane Sonko. Lu ci mënti am daal, moom mi nga xamante ni moom moo di Madiambal Diagne nee na Ousmane Sonko kaay bul daw, ndax dégg nañ nga naan Kaolack dangaa bëgg débat, dangaa bëgg débat. Man nag sama mbër mi di Amadou Ba pare na fépp foo ko woo moowi la. Ñun daal ñu ngi lay jox date bi nga xamante ni moom moo di le 15 novembre à partir de 21 heures. Saa yoo bëggee daal ñëwal, man ak yow ñu taxaw waxtaan ci la nga xamante ni nag moom moo di situation Sénégal. Amadou Ba nag daal nee na Ousmane Sonko foo nekk xaw fa ngay làqatu taxaw ci média yi di wax nag, waaye nag di nga xamante ni nag man ak yow léegi caaxaan faaxee nañu jàkkaarloo wax ci xam-xam, wax Sénégal itam fan la réew mi toll ak itam fan lañ ko mën a yóbbu. Te boobee jamono nag Amadou Ba daal mu ngi ñaax Sénégal yi nag, ne xam naa ne da ngeen a juumoon nag, waaye xam naa ne di ngeen ñëwaat jox ñu la nga xamante ni moom moo di majorité Assemblée nationale. Ay Ousmane Sonko ñaar turandoo la am ci biir Sénégal. Daanaka nag fan bu nekk daal nañ ko woon lépp ñaari turandoo ba ñetti turandoo ñu nga xamante ni daal moom lañ ko tuddee. Mu nekk nag mbégte bu nga xamante itam gis nañ ko fan yi nii ci campagne électorale yi nga xamante ni gis nañ ko. Ñoom xale yi daal kuñ ci jox turandoom rek mu daal di ree woon ni ko daal moom Ousmane Sonko xale yi ay turandoom lañ, dañ ko fonk sopp ko ba sax yenn saay ci ay nataal yu nga xamante ni buñ leen wonee day àndandoo ak ay turandoom di reetaan. Xale yi ndaw yi nga xamante ni xamuñu dara buñ jàkkaarloo Ousmane Sonko xaqataay ree wane nag gis nañ seen turandoo. Lu ci mënti am daal loolu itam may Yàlla la. Te boobee jamono itam nag keneen ku Yàlla may jamono bii nag moom moo di ex commissaire Cheikhouna Keita, moom itam daal dina génn, am na liberté provisoire. Loolu nag démb itam ci la nga xamante ni daal moom moo di alxamis bi la ko doomam daal di wone nii nii nii. Moom daal bàyyam mii di commissaire Keita daal nañ koy bàyyi. Moom sax ki ko daal di bàyyi daal moom moo di juge bu dixième cabinet daal moom moo ko daal di jox la nga xamante ni moom moo di liberté provisoire. Fàttali nag moom li nga ko téye woon daal moom moo di yëkkati ab tuuma jëmale ko ci njiitu réew mi, moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko di premier ministre li nga ñoom ñaar kat dañoo amoon daal ay xiiroo ngaayoo yi nga xamante ni dafa daal di dox seen diggante. Lu ci mënti am daal moom commissaire Keita génn naan na ndax dina waxaatam déet, nañ ko déglu xool ba xam fu mu jëm. Ñu daal di wax nag ci beneen mbir, du mbiru sàcc mille milliards yi de, waaye nag bi la yoon nag am ñaari oto yoo nga xamante ni daal oto Dakar Dem Dikk la. Oto yooyu daal nee nañ dafa daal di réer, maanaam un bus porté disparu depuis 3 mois a été retrouvé en morceaux au garage mécanique de Wakhinane Nimzatt. Maanaam daal benn oto bu nga xamante nag ab oto Dakar Dem Dikk la, ñaar la sax. Nee nañ nag oto yooyee dañ ko daal di maanaam dépiécé. Loolu nag ñu ko daal di gis sax ñoom ñoo di ay mécaniciens yoo nga xamante ne daal ñoom itam ñu ngi doon liggéeyal waa Dakar Dem Dikk. Mënti am daal itam am na ñaar nit ñoo nga xamante ne daal jàpp nañ leen ci ñoom ñaar ñëpp daal daanaka buñ juumul ñoom ñoo daal di def oto bi nag la nga xamante ne nag moom moo di ferraille. Waaw nag ab plainte bu nga xamante ni daal moom Cheikh Diop di chef du bureau juridique et du parc automobile de Dakar Dem Dikk, moom daal moom moo waxoon rek ab oto Dakar Dem Dikk boo xamante ni daal marque 27 42 la daal moom moo daal di réer, kenn gisu ko. Am ci itam beneen oto bu nga xamante ni daal dafa daal di réer. Lu ci mënti am daal mbir mi nag finalement ñoom ñaar ñëpp dañ leen daal di mujjee placé sous mandat de dépôt. Lu ci mënti am daal ñoom enquêteurs itam jamono bii ñu ngi wëy ni la nga xamante ni moom moo di seen l'enquête ngir xam ana fan la wànnent di mujj ak gëtëm. Yéen ñi am compte transfert d'argent de leen koy sécurité bu baax a baax, ndax étudiante bi itam daal di wékki turu Na Diop am 19 at daal moom dañ ko daal di tëj weeru kaso bu nga xamante ni daal at la woon sax, waaye itam weer bi daal la daal tëdd. Lu ci mënti am daal itam ak mbiri di mu demee nag moom moo di benn xaritam bu nga xamante ni daal dañoo àndoon sorti ñoom ñaar. Ka xarit bi nag bi mu demee sangu yi daal di koy dink la nga xamante ni moom moo di téléphone portable am, ci la daal di fexe daal ba daal di jël xaalis ba nekkoon ca compte boobee daal di koy transféré ci téléphone, waaye dem daal di koy retiré ji. 2 fan nag itam gannaaw ba nga xamante ni borom téléphone bi wër na ko ba sonn gisu ko, ci la daal di dem porte plainte. Ñu daal di ko wan nag sa xarit boobee daal moom moo ko daal di retiré ci yow. Lu ci mënti am daal itam attekat bi nag ca kanam ba nga xamante ni ba mu jàkkaarlooyee xale bu jigéen boobee daal di jël yooyee yépp daal dinay nangu ne que moom moo ko def. Finalement nag yoon daal di koy daan benn weeru kaso bu nga xamante ni daal at la woon sax, waaye itam daal di koy amande 50,000 yu nga xamante ni daf koy daal di fay xaritam boobee nga xamante ni moom moo sàcc téléphone am. Waaye di leen xool seen compte yi. Ñu daal di wax itam ci opération de sécurisation yi nga xamante ni daal police nationale nag jamono bi toogatul benn yoon, guddeewatul, yéen dootul, ndax nag bëgg a aar kaaraange askan wi. Loolu saa itam moom moo waral daal direction de la sécurité publique nag ñoom daal daanaka ci ab opération de sécurisation bu nga xamante ni nag ñoom ko doon def war a nag ñu daal teg loxo lu ëpp 483 nit yoo xamante ni daal ci ab contrôle lañ leen daal di tegee loxo. Am ci itam daal 81 nit yoo xamante ni daal ñoom dañoo mandi woon publiquement, ñu daal di leen di teg loxo. 42 yoo xamante itam daal ñoom daanaka seen xel daanaka dalul woon benn yoon ci ñoom, ñu daal leen tee ngir def ak ci ñoom enquête. 9 yi nag ñoom daanaka chanvre indien lañ yoroon, maanaam sinébar loolee lañ yoroon. Am ci itam ñeneen ñu nga xamante ni daal daanaka ñoom ñëpp daal ci association de malfaiteurs, maanaam xool daal ana fan lañ yaaw ngir def seen ñaawteef. Lu ci mënti am daal jamono bi police caaxaanul, kaful, fawul. Li mu bëgg daal moom moo di fexe ba mbir yëpp daal tegu ci yoon, ña nga xamante ne ñooy taxawaalu di def la nga xamante ni nag moom moo di.
Ñaawteef ñu mën leen jàpp tegaat leen ci yoon. Waaye dem sax ña nga xam te ni itam amuñu quarante daal fexe koo wëri. Ci jamono bi nag Sénégal itam ñu bëri bëri doon tiit ci ay agression itam daal gis nañ itam foofee ne ci diwaanu Colobane nga xamante ni démb daal ab xale bu góor bu nga xamante ni cëb ndar kàmb daal la daal seen ab benn soxna bu nga xamante ni nag ci ab banque la génn daal di fayee ko salaire am daal yor posetam. Moom xale bu góor nag deful lu daal di këf sac bi daal di daw. Femme ba nag daanaka jooy ba daal di xam la def, ndax nag nee na salaire bi nga xamante ni daal ak itam li nga xamante ni moom la ko borom këram yónnee woon, loolu lépp la agresseur bi daal di jël ne tàppit yóbbu. Lu ci mënti am daal mbir mi nag jamono bi moom femme yi déposé nañu ab plainte ngir xaar ana fan la wanete di xaare, ana fan la wanete di mujj ak gëtam ngir salaire boobee nga xamante ni yóbbu nañ ko weer bii de natta neex ci moom. Yàlla na ko Yàlla nit. Mbokk yi, mu ngi noonu, am mbégte kontaan te ni ngeen di ànd ak ñoom saa su nekk. Lii moo nekkoon tey seen revue de presse. Mbokk yi, suñu fait divers tey nag li ñu jaaxal moo di dafa am benn femme boo xamante ni daal moom daanaka am na lu ëpp 80 at, waaye moom li mu nax ci ay nit mat na 10 nit ñu nga xamante ni daal daf leen waxoon ni que daf leen di yóbbu Canada. Femme bi nag jël na xaalis bi te fayul gaay yi seen xaalis, yóbbu leen Canada. Xam naa nag dañuy bàyyi rek un peu ngeen déglu ni mbir yi demee. Bu ko defee nag après ñu bàyyi leen un peu yéen itam ngeen commenté, ndax gis nañ Sénégal jamono bi ñu bëri lenn rek mooy seen mbébét moo di génn réew mi tukki. Waaye nag fa lañ war a jaay itam lañ xamal moo tax yenn saa bu ñu gisee nit ne leen mën naa la yóbbu nga tukki rek dañuy dem. Ñu déglu ko.
Maire bi, maire Ndeye Fatou Thiam, moom laa jox sama 4 millions 500. Fekk mu ne woon daf may defaral pour visa Canada. Bi ma expliqué nag, ma daal di d'accord ci li ma wax. Mu ne ma da ngay ñëw, soo ñëwee nga jox ma avance 3 millions, amul bàyyi. Soo demee ba egg, 1 million bi des nga joxal ma ko sama doom bi nekk Canada. Boo ko joxee mu nekk 4 millions. Léegi ñu toogaat quelques jours, mu woowaat ma 2 semaines, 3 semaines, mu woo ma ne ma Ndiaye, ma ne ko naam, mu ne ma buntu su amee da ngay profité ci bunt bi, bàyyil ma wutalaat la Schengen bi, jox ma 2 millions. Ma ne ko non, man yoruma 2 millions, maa ngi ak 1 million 500, bàyyil ma jox la ko. Ma daal di koy jox 1 million 500, fekk si 3 millions yi day nekk 4 millions 500. Maire bi mu ne ma tey, ëllëg, suba, tey la xale yi di départ, suba la xale yi di dem, lu ne mu di ma ko def, may waaj di waaj ba au dernier moment ma ne ko caa Ndeye Fatou, mu ne ma naam, ma ne ko damaa bëggoon nga delloowaat ma sama xaalis ndax xool naa xool daal li jëmul kër. Mu ne ma léegi date sangam la 25 ñëwal, soo ñëwee ma jox la sa xaalis. Ma ne ko waaw. Date bi jot, ma toog xaar xaar, ma xaar ba date bi jot. Bi date bi jotee ma woo ko téléphone, keroog laa ko gëj a dégg. Bi ñuy waaj a tabaski ma ñëw fi def médiation ak waa këram yi. Bi ma ñëwee waxtaan ak ñoom, doom ji jigéen ji ni ma, doomam bu ñuy wax soxna la, xaw ma nu mu tudd, ni ma ne ko dama naroon a def plainte, mais dama ne bala maa def plainte naa ñëw waxtaan ak yéen ba pare. Mu ne ma ni police ni gendarme dañuy wax jox la nga wax delloo leen.
Doomam moo wax loolu.
Doomam wax ma lool. Bi ma waxee loolu ma ne ko ah, mu ne ma ne ko sa yaay daf ma defal décharge. Mu ne ma daal mère bi mag la te dafa feebar, bon feebar na daal, feebar na, après daal dinañ la revenir. Wax ma wax boo xamante ni teguwul fenn. Ma toogaat 2 mois, 3 mois, dégguma dara. Ma daal di plainte. Bi ma plainte ne plainte naa police su DIC, plainte naa gendarmerie Colobane, plainte naa police frontière. Boobu ba léegi amaguma benn lu ma leer da amaguma ci dara lu loo xamante ni satisfaire na ma, parce que fu ma plainte dañ naan ma après dañ may woo entendre ma ne ma léegi madame demal dinañ la woo. Ma def ko ci police yëpp, même police bi nekk cybercriminalité sax foofu laa njëkk a plainte, mais ba tey zéro. Après nag bi ma xalaatee nag li ma doom ji wax ne ma du mujj fenn, ñun ci dëkk bi lañ dëkk, duñu ay dof. Dama daal di ne kon est-ce que kon du ma gëm li ñu wax, parce que nee nañoo boo ñu plainte du mujj fenn. Kon du mujj fenn boobu maa ngi koy bëgg a gëm. Léegi nag li may ñaan ndimbal mooy damay ñaan ndimbal autorité Sénégal, di ñaan ndimbal monsieur le président, parce que tamit maire bi yàgg na koo def depuis jamonoy Abdou Diouf ba léegi mi ngi koy def te mujjul fenn. Ñuy ñaan ndimbal rek, bu ñu mënee dimbale ñu dimbale ñu, maire bi delloo ñu sunu xaalis, parce que ay doomam dañu basé wu ci ne waaw maire bi mag la, ñun xamuñu fan la dugal xaalis bi. Man duma ko mën a gëm, ndaxte doomam di sëtam mooy bind décharge bu ñuy joxe xaalis mi ngi toog. Kon ay waa këram war nañoo yëg ni maire bi mi ngi encaissé xaalisu jàmbur.
Boobaag léegi yow.
Mois.
Bientôt un an.
Bientôt un an te mujjul fenn daal.
Mbokk yi, dégg ngeen ka nga xamante ni moom moo njëkk a addu ci mbir mi, Ndax nag nee na moom daanaka daf ko njëkkoon versé, mu war ko encore ne ko kat soo bëggee mu gaaw danga may dolli 2 millions, mu ne ko man 1 million 500 laa yor ba itam la nga xamante ni moom moo ki daal di tegu. Waaye daal itam ak li doomu meer bi wax ne ko dañuy wax ñu dégg, ñun itam ñuy wax delloo leen. Kon kooku Njaay di wax naan lépp lu naar bu ndaw mi di wax rek ca xayma ba la ko déggee. Xëy peut-être moom dafa xam ne kat waajuram daa am branlo. Waaye itam nag li ma jaaxal moo di ko am 80 ans naka la ñuy jëflanteeg moom. Loolu tamit jaaxal na ma lool. Ñu déglu itam keneen ko nga xamante ni moom daf cee daal di loru, ñu déglu ay kàddoom.
Man maa ngi ko joxoon 3 millions francs. Jour bi bu ma waree dem, jour boobu la ma woo ay 3 heures, benn numéro inconnu bu ñuy wax Balde ku muy liggéeyanteel. Kooku woo ma ne ma finalement annulé nañ dem bi parce que amul signature, xaw ma am daal lu ma loolu daal la ma expliqué. Tegul daal sama loxo lu leer. Depuis loolu ba léegi maa ngi déglu ba mujj bind ay plainte.
Yow fan nga?
Maa ngi waroon dem Canada. Non, man maa defoon noonu rek pour comme mbégte la dama war a dem. Jàpp naa ne war naa mën a dem si jàmm, ñu ñaanal ma ma dem. Moo taxoon ma def loolu.
Il paraît que
Kay dégguma, pare woon naa ba 3 heures ma waroon départ ngoon gi, ma waroon dem, nee na ma vol bi 22 heures. 3 heures si ngoon, ay 3 heures, 4 heures la ma def si kii la ma benn numéro inconnu woo ne ma finalement doole mun na demati parce que man la mel ci am boole pour ma jox la kii bi, passeport bi, sa passeport. Donc ki cachet bi moo am tuuti problème, xaw ma nangam. Loolu daal la ma expliqué quoi, waxuma dara lu leer.
D'accord, mais
Non, am na yoo xamante ne moom mënut a ñàkk, mais bon, sant Yàlla rek. Mais am na yoo xamante ne joxe naa, mais am na yoo xamante ne moom garde naa sama yére parce que xam naa ne maa ngi doon def xel ñaar parce que maire bi moom dafa xaw doy waar daal. Man moom daanaka xanaa mbooloo mi maa si jiitu man depuis mars 2023.
Yow daal.
Waaw, dama non 3 millions laa ko joxoon. Mais ay 82 ans.
Di ngeen koy jox xaar nekk ci loolu.
Non, xam nga rek lu ñu gëmloo, am na benn kii bu nekk ministère boo xam te ne moom moo koy lijjantil affaire yooyu noonu. Loolu ma expliqué woon ba may ñëw rek, ay passeport la yoroon, passeport jàmbur, mu gagné ma confiance, ma jàpp ne kon xëy na lii man moom mun na ma yóbbu. Moo tax ma dem ma bàyyi ma kii ak message bi ma woon këram aussi ak waa këram yi ma fi fekk, gardien yëpp. Am na ay témoins yu wóor kay yoo xamante ne leer na ne ku ma ko yóbbu tamit moom it loolu la ko gëm la woon moo tax.
Yow daal lu baax na tudd. Ñaata la la yoreel?
Ici, dans sa maison même, 11 millions de francs CFA, pour un voyage donc de mes cousins, de mes frères, etc. Donc, pour au moins 12 personnes. Mais je lui ai remis, bon, vraiment, un montant, bon, vraiment, donc, de 11 millions de francs CFA. Ceci remonte depuis août 2023. La première décharge a été signée le 26 août 2023. Deuxième décharge, parce que je lui ai donné deux tranches. Une première tranche de 10 millions en liquidité et enfin une deuxième tranche de 1 million aussi en liquidité. Donc le million, la deuxième tranche là, je lui ai remis, bon, vraiment, donc en fait, vers début septembre 2023. Waaw, man bon, confiance boobu d'abord mën na wax ki ma boole ak moom parce que sama nit la, sama nijaay la wala sama mbokk la. La preuve, ci biir xaalis bi, ci 11 millions yi, moom am na 4 millions ci biir xaalis.
Sa nijaay bi?
Waaw, sama nijaay.
Xaalisam moom.
Moom xaalisam am na presque un montant de 4 millions ci biir parce que moom tamit dafa bëggan ba vraiment donc en fait ay jarbaatam ñuy voyager. Donc ce qui veut dire que moom tamit il est victime tout comme moi. Amee suñu contact entre nous, créé benn groupe. Donc mbooloo bi nga gis nii, on est presque une vingtaine ou plus même. Donc collectif boobu nu mu tudd nag, ku ci nekk am nga cette décharge, ku ci nekk am nga photocopie donc aussi de la pièce d'identité avec qui il travaillait parce que ñun moom.
Nga ko joxe sa xaalis.
Bon, maanaam principe trois le mu wax 3 mois, 3 mois mi bon vraiment mi ngi ci décharge bi. Au-delà de 3 mois, donc remboursement intégral donc de mon argent, loolu mu wax.
Dakar Samb.
Lan?
Non, bokkuma si ñi maire bi yoreel sax, mais samay xarit ak samay jabaat la maire bi yoreel.
Ana say xarit?
Ñu ngi ni sama jabaat baara ñi samay xarit lañ. Waa, fekkuma ci dara, mais am na lu ma ci wax ci moom, ndax lu au début lu bari wax nañ ma ko ci moom, ma xam ko.
Lu la wax ci
Ma xam ci li may wax ci mooy, mais mooy ñii ay jàmbaari sax tëdd lañ, ñuy liggéey seen xaalis mu lew leen doom. Ñii ay 4 millions, ñii ay 5 millions, dañ ko liggéey. Te réew mi xëy na ci régime bële, parce que maire bi dañ koo kii, dañ koo sécuriser. Passé, parce que am na lu ma ci xam, mais dañ ko sécuriser. Man woote naa ñu ne ma kii dañ ko sécuriser.
Mu ngi noonu. Lu ci mënti am daal, xam ne ni que plus de 35 millions daal moom soxna si daal dina koy jël Daal di koy encaissé te kenn xamul fan la ko dugal, kenn gis ko itam. Ndax nag nee nañ ñoom daal, boo xoolee sax dañuy ñëw këram duñ ko fekk, ñu naan daa feebar ak yooyu. Mais daal lu ci mënti am, ngeen xam ni que ñii nii jamono bii ñoom ñëpp a jàq. Ndax xam nga nit ku dem ba togg ay ceebu ginaaram, dem ba jënd ay valisam, bëgg a tukki, ñu woole finalement ne la kat mbir mi dañ ko daal di annulé. Xam ngeen loolu doy na waar lool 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 lool. Mais lu ci mënti am daal, waaye daal lu ci mënti am, xam leen ni que daal mbokk yi, mbir maa ngoog, doy na waar trop nag. Léegi nag ñoom situation bi tamit daf leen dépassé, ndax xamuñu fan la ñuy jëlaatee seen xaalis, fan la ñuy amaatee lu toll noonu. Te itam moom maire bi jox nañ ko seen xaalis, gis ñu ko. Lu ci mënti am daal tamit, jàpp nañu que réew mi moom réewum justice la, te itam réew mi moom réewum yoon la. Lu ci mënti am dinañ ko gérer ba képp ku nga xamante ni daal moom maire bi lekkaloon na la, ñu daal la koy delloo ci jàmm ak salaam. Mbokk yi, mu ngi noonu, am mbégte, kontaan, te jërë ngeen def ni ngeen di ànd ak ñun.